Alhamdulillahi waxda, wassalatu wassalaamu ala man la nabiya ba'da, wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, suñ xutba bi weesu waxoon nañ ci li nga xamee ne ni mooy li gën a màgg ci kaw suuf ci jullit bi, gën cee rëy ci ak jaamu Yàlla, nekk fondement ak jaamu Yàlla yépp, muy wéetal Yàlla. Mooy li nga xam ne bo baaxee rek leneen lu ñëw tege ci kaw mën naa baax, waaye su baaxut leneen lu ñëw tege ci kaw du baax. Tey jii ñuy wax ci bi nga xam ne moo jàmmaarloog boobu di bàkkaar bi gën a rëy ci kaw suuf, gën cee màgg, gën cee bon, muy bokkaale Yàlla. Bàkkaar boobu yi nga xam ne suñ borom tabaraka wa taala da koo joxoñ yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bul bokk ci ñi koy def, wala takunanna min al mushrikin. Lu man di xew ak lu bàkkaar rëy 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 rëy, na nga fexe ba yow sa bàkkaar bu mu ca bokk mukk nga bokkaale Yàlla ak kenn wala lenn wala fenn, ndaxte day yàq jëf. Suñ borom daa newaat ko duut baaraam moom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën a màgg ci xeet bi, gën cee rëy, ëpp ci daraja, nekk njiital ñépp, ne ko boo bokkaalee Yàlla day da nga perte te sa jëf yépp dana yàqu. La in ashrakta, boo bokkaalee, xam ne dana ko duut baaraam mel nu moom dong, ak li muy rëy rëy daraja fa kanam suñ borom, ak li muy rëy rëy martaba, ak daraja ji ko suñ borom di joxe yépp, suñ borom dane ko duut baaraam ne ko boo bokkaalee, nga xam ne foofu boolewu ko kenn sax, moom la joxoñ ngir xamal ne ko moom amul lu keneen kum ci maslaa ci bàkkaar boobu, ku ca suñ borom di maslaal amul, ba ci yonant bi. Ne ko boo bokkaalee mbooleem sa jëf yi ngay jëf yépp li muy bari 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 ak li muy jëfal suñ borom lépp ni man di toll, li yonant bi sallallahu alayhi wa sallam daj ci lislaam ak lim ci jëf lim bari bari lépp, suñ borom ne ko boo bokkaalee Yàlla lu toll ni tarfatal ayni, sa jëf yi yépp dinaa ko màbb sànni ca àll ba. Te bu boobaa wala takunanna min alxaasirin, nga bokk ci ñi perte ñi. Perte dëgg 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 mooy perte fële ëllëg yow man xiyaam, nekk fii di jaay, di liggéey, di defar, yaakaar ne li ngay kii noonu la, ndeke ña ngi lay nax rek di jaar sa kaw ba ëllëg nga dem fekk la nga doon def lépp ndeke dara baaxu ci. Noonu la suñu borom wax ne qul inna alxaasirina alladina xasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyaama. Nee na soo bëggee xool ñi perte dëgg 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 perte, xoolal ñii nga xamee ne ñoo perte seenu dund fii ci àdduna, perte seen bopp, perte seen alal, perte seen lépp. Te mooy ñi nga xam ne nekkoon nañ fii ci àdduna bi di boole Yàlla wala di bokkaale Yàlla ak keneen, wala ñu nekk ñàkk a jaamu Yàlla. Suñ borom ne loolu la wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko rikk waay lu man di xew bul bokk ci bokkaale kat yi. Te li jiitu aaye ji suñ borom da ko wax ne qul afa gayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahiluun. Ndax li ngeen may bëgg, li ngeen bëgg ci man, wala li ngeen may digal, wala li ngeen bëgg ma négocier ko ak yéen, mooy ma jaamu keneen ku dul Yàlla, di ñaan keneen ku dul Yàlla, di yaakaar keneen ku dul Yàlla, wala may dimbandikoo ci keneen ku dul Yàlla, wala may xettalikoo keneen ku dul Yàlla, wala ma yaakaar ne keneen ku dul Yàlla moo yor mbir yi, wala man naa faj samay aajo, wala mooy faj aajo yi. Loolu ngeen bëgg man ma nangu ko, yéen aljaahiluun, yéen way réer ñi. Suñ borom ne ko wala qad uhiya ilayka, wax yu naa la yow nim la daa wax yoo wàcce ci yow diini gi yépp, boole na bokk na ci loolu li ma la wax yu, wa ila alladina min qablika, ak mboolem ña la fa jiitu woon ci ay yonent, la in ashrakt, soo bokkaale amul lu ma ciy négocier. Boobu bàkkaar suñ borom di ko négocier waale kenn, du ko joxaale kenn daraja. Loo tax nguurug suñ borom gi ak ubud gi nga xamee ne nii moom lañ ko ameel ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dee ko deesu ko ci jox lu toll ni tarfatal ayni wala lu toll ni bën bënu pusa. Daat ne ko wa ila alladina min qablika, mboolem yonent yi la fi jiitu woon it lu mel ni lii ñu la wax loolu lañ leen waxoon. Boo demee ci suuratul An'am, suñ borom ba muy lim foofee li ëpp ci yonent yi mu lim ci alquran, foofa la leen dajale, tàmbalee ko ca suñ maam Ibrahim, wa tilka hujjatuna aataynaha Ibrahim, ba mu nettalee ab xiseem ba noppi daat cay topp ne wa wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yaquba Kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu min dhurriyatihi Daawud, Sulayman, Ayub, Yusuf, Musa, Harun, wa kazalika najzi almuhsinin, Zakariya, Yahya, Isa wa Ilyas, ñi ñépp suñ boroom tudd leen, wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Luuta, ñi ñépp daan ne suñ borom daan ñoom lañ gënaloon ci kaw mbindeef yi, ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon yonante yi ñu gën ci kaw mbindeef yi. Boo demee ca aaya ja ca topp, ja ca toppaat, suñ borom foofu la ko wax ne ko ñii ma lim fii, ñii ñu lim fii, walaw ashraku, bu ñu bokkaale woon suñ borom, ñoom ñii nga xam ne ñooy tànnee fi mbindeef yi, ñoom yonante yi, buñ bokkaale woon day la xabita anhum ma kaanu yaamaluun. Li mu wax yonante bi fii de ko buñ bokkaale woon seen jëf yépp laay mabbu, seen jëf yépp dana mabbu, dana yàqu. Waaye dañ ko ñemewul, ñeme waale wuñ ko, ba ñemewuñ sax ñu di leen bokkaale ak Yàlla, ñu ne cell, ndax buñ ko defoon it suñ borom mbugal leen. Loola tax suñ yonent Yàlla Isa mi nga xamee ne nii, ñii nga xamee ne ñoo wax ne ñoom ñoo koy topp, dañ ne doomi Yàlla la, noppiw ca. Bu ca noppi woon suñ borom mbugalaale ko moom ak yaayam. Loola tax suñ borom ba mu déggee moom Isa ñu naa ko yow doomi Yàlla nga, ak di ko yaakaar a ko ñaan, dana leen sun Yàlla mooy sama boroom, boppam sax la jiital, di seen boroom yéen, jaamu leen ko mel moom, te bu leen ne Yàlla ak Isa wala Yàlla ak Maryam wala Yàlla ci daraja Isa wala Yàlla ci daraja Maryam, Yàlla kese dong. Ndax ku def loolu, Isa moom moo leen di waxal boppam ne leen ku loolu bokkaale la, te kuy bokkaale ku ne, innahu man yushrik billahi, ku bokkaale Yàlla, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, suñ borom araamal na ci moom ajjana. Ab bokkaale kat Yàlla daa araamal ci moom ajjana. Bokkaale mooy benn bàkkaar bi nga xamee ne nii moom la suñ borom du jéggale ci àdduna ci ko ko faatuwaale. Bàkkaar beneen bu mu man di doon, lu mu rëy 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 rëy, bu ko nit faatuwaalee Yàlla mën na koo jéggal, wala mu mbugal ko la ko neex te lam koy mbugal, génne ko tàbbal ko àjjana. Ginnaaw ab jullit la woon bu dul bokkaale Yàlla, lu mu yàgg-yàgg mën naa génn tàbbi àjjana. Waaye bàkkaaru bokkaale nag moom, ku ko faatuwaale Yàlla du la ko jéggal te day sax sawara, du duggi àjjana mukk. Beneen bu dul moom nag nit mën na koo am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk ci hadisul qudsi yi ne suñ boroom nee na yow doomu aadama, boo duyoon suuf si ba mu fees dell ak i bàkkaar, duy ko si wa ba mu fees dell ak i bàkkaar, nga dajeeg man te bokkaale woo ma, waaye lu toll ni bën bënu pusa bu mu ca nekk ci bokkaale, bu boobaa man danaa dajeeg yow ci lu toll noonu ci njéggal. Waaye nag boo duyee, waaye leneen loo man di def ci ay jaamu Yàlla lu mu bari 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 bari, bu ca Yàlla ak keneen nekkee, Yàlla soxlawu ca dara. Bu ëllëgee buñ ko indee lu mu bari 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 bari, suñu borom la mu waxoon rek, wa qadimna ila ma amilu min amal, nee na ñii jëf nañ, jëf ji bari na lool, waaye dañ koy indi ci kanam suñu borom, suñu borom daal koy def pënd, wol ko mu ñu jëri ko mu dem, def ko pënd, daal koy def ngelaw mu dem. Kon looloo tax suñu borom wax yonent bi fii sallallahu alayhi wa sallama ne ko yow ci sa bopp leeral ko, ne ko yonent yii ma la limal, te suñu borom ba mu leen limee ba noppi dane ñii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi, wa kullan faddalna ala alamin, ñii mooy ñi ma gënal ci mbindeef yi, nga xam ne ñoom seenu ngëneel sax waxaluñ ko suñ bopp seen bopp. Comme ñu bari léegi ci jamono ji nga xam ne kenn ku ne yaay damu rek, yaay bàkku rek, yaay joxe say cër rek, yaay publicité wala sa ñooñ di la publicité. Ñii moom Yàlla moo leen takkal garaat boobu wax ne ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom laa gënal ci kaw mbindeef yi, wa kullan faddalna ala alamin, ñii laa gënal ci kaw mbindeef yi. Te ñii kat nga xam ne ñoom laa gënal ci kaw mbindeef yi, ñooy borom daraja yi gën a rëy, buñ bokkaale woon la habita anhum ma kaanu yaamalu walaw ashraku. Ñii ci seen bopp laa buñ bokkaale woon suñ borom dana sipp seen jëf, dana yàq seen jëf te kenn du ko faj. Dañ leen di tudde fi ay kilifa, ñuy wax xeeti bàkkaar yi gën a rëy, yi gën a garaaw, yi gën a bon, gën a yées, bàkkaar yoo xamee ne nii yéefari Màkka ya, Abu Jahlin ak ñu mel ni ñoom sax àgguñu ca woon, ndax ñoom doon nañ ñaan Yàlla ak keneen, doon bokkaale Yàlla ak keneen. Soo waxee ñu ne ñii ñoom la ñuy, ñooy ñi nga xamee ne nii ñoom ñoo ñuy àggale fa Yàlla, wala ñoo ñuy ramu fa Yàlla ëllëg. Loolu lañ doon wax, maa naabuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Ñoom nanguloon nañ Yàlla amam gi ak yàllaam gi, waaye dañ faa boole woon keneen. Seen Yàlla yooyu dañ leen a boole woon, loola tax ñu tudde leen bokkaalekat yi. Boo leen masaa wax it ñu ne ñii day dañ leen di jaamu, di leen yaakaar, di sàkku ay fajug aajo ci ñoom, Di leen yaakaar fële ëllëgin ngir bu ëllëgee ñu ramu ñu fa kanam suñ borom. Te suñ borom gis nga lam leen la na fa nga xam ne foofu la leen tudd. Bu dee suñ jamono jii nag ci suñ réew mii bi zaat, yeneen réew bu mii ñun suñ réew mii li fi nekk dañoo doy sëkk. Suñu réew mii rek laa ma sa déggee wala nga ma sa déggee ku taxaw naan diw sàngam ci boppam moo bind asamaan ak suuf. Bal ci jama bii jàll, semaine bii jàll, dégg naa ci wax ju gën a garaaw jooju joo xamee ne nii te même nit ki la doomu aadama bi ci boppam ay mbooloo topp ko mu taxaw naan diw sàngam moo gën Yàlla, wala yaasu billah. Xam ne tudd baat bi rek lu ne xaj na ci, ndax waxe suñ borom nettali nañ ci Alxuraan ne doomu aadama yi ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitoon bokkaalekat yi waxoon nañ baat boo xamee ne nii aggut foofu, te suñ borom lam ca wax ca baat boobu mooy ne takaadu samawaatu yatafattaruna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda. Nga gis ci suñ réew mii ñoo xam nee nañ ay jullit, bal nee nañ ay kilifa lañ, ñuy wax baat yooyu ci kanam suñ borom tabaraka wa taala, ñépp taxaw di seetaan, kenn taxaw du xoole, mel ni dañ ko war ta wax wala dañ ko war ta ñemee wax. Baat yu ñàkk teggin yu yaradi ko yu réew ñu wax ko jëmee ko ci suñ borom tabaraka wa taala. Te koo kay wax loolu yi day baat yooyu yi nga xam ne moom la wax, ñi nga xamee ne ñoom wóor na leen ne kam tudd moo leen gën sax, te am nañ fi mboolee ñi mewta wax baat yooyu jëmee ko ca ñooña. Te kam tudd am na ñum fi gën, am na ñuñ fi yoo xam ne ni ñuñ fi yaakaar lañ wala ñuñ fiy topp ñoo xam ne nii yaakaar nañ ne kookaa leen gën, wala boog moom gëm-gëmam mooy kookaa leen gën, te ñemewut a taxaw ni kii moo gën ñe tudd leen bis daat, donte ba mën naa wax général nekkum ci Sénégal ni ñu ko xamee comme neex rek nga taxaw ne sama sëriñ moo fi man wala moo fi gën wala moo yor mbir yi, waaye tudd kuréel sàngam wala sëriñ sàngam nga xamee ne ni am na ñoo xam ne ni ñu ko topp lañ, nga ne sama sëriñ a ko gën, kenn ñemeetu ko fi mu ne nii. Ba taxaw ba noppi nag ñu taxaw Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf, moom lépp yoral ñu lépp, génne ko ñun ñëpp, ñu moom ya nga xam ne mooy wax loolu mu génne ko ci biirum ndeyam xamul dara. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Kami wax ak ka nga xam ne moom la yaakaar ñoom ñëpp noonu foofu la leen Yàlla jaarale, xamul dara, mu nekk suñ borom tabaraka wa taala defal ko ay nopp ak i bët ak lim am lépp, mu wëlbati ko am goreedu gu toll ni taxaw di waxaat lii fa kanam suñ borom tabaraka wa taala. Ba noppi nit ñi ne cel, wala boog ñu bari ci ñun ne cel. Ngeen dafa ne musiba bi bu dee wàcc ci kaw Sénégal ci ñu ci ña ko wax dong la yem. Suñ borom dane wattaqu fitnata la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Na ngeen moytandiku, na ngeen taxaw défendre fitna joo xamee ne nii bu ñëwee du yem ca ña nga xam ne ñoom ñoo ko doon def dong. Te da jenn fitna gën ta rëy ci kaw suuf nit taxaw di bokkaale suñ borom tabaraka wa taala. Suñ borom alag na ci ay xeet ba tey, alag na ci ay xeet ba tey. Kon xeet wii bu ko alagul lam waxoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek, te bu ñu doon alag wala mu ñuy teg ay fitna, fitna yu ndaw yi mu ñu teg donc kenn mënu ci dara ci ñooñ ñuy wax wala ñu ñuy yaakaar. Ba noppi ñuy taxaw fii di ko seetaan, te doomu aadama yi li leen ñor lépp ñu ngi koy kaas. Dund bii nga xamee ne nii mi ngi seer nii, wala lii nga xam ne lu fi ba ci président bi nga xam ne moo jiite réew mi nekk ci kaw ñëpp, yim fii def te neexu leen ñu ngi taxaw di ko kaas, di ko ci yàq lu toll ni lu mel ni xeme. Ñu taxaw di wax fii suñ borom tabaraka wa taala lu mel nii, ñu ne xiim xiimaaral. Ñenn jàpp ne waruñu ko wax wala waru si ko dénoncé wala da ngay jàpp sax ñaambur. Ak njàmbur ci diine ji kenn du ko fi jàpp di ko waxal suñ borom tabaraka wa taala, ndax kenn ku ne ci ñoom bu ñu waxee ci yow la nga gëm nga daal di jóg taxaw. Kon lu tax ñii nga xam ne ñoom ñooy woote ci tawxiid ngir wéetal suñ borom dong, nekkal ko fi mel ni moom dong, bu ñu waxee ci lii ñu ne lu tax ñu wax des ciy wax ba abadan. Li seen ñi ngi bokkaale seen borom tabaraka wa taala di wax wax ju bon ji, ju ñàkk teggin ji, ju yaradiku ji jëmee ko ci seen borom, des na ci wax. Kenn ñemewu ko cee wax jëmee ko ci sab sëriñ wala ka nga xam ne ni moom nga fi. Suñ borom tabaraka wa taala mi nga xam ne moo bind àdduna, asamaan yeeg suuf yi, nga xamee ne ni musrikun yi fi jiitu woon ak ñi nga xamee ne ni ñooy chrétien bañ ne Isa doomu Yàlla la, wala ñi musrikun yi ne Yàlla daa am doom wala iyaazu billah, suñ borom tabaraka wa taala dañ leen laqad jitum shay'an idda. Wax ngeen wax ju rëy, wax ngeen wax ju garaaw, wax ngeen wax ju dansé, wax jooju yi day tuuti. Kon asamaan yi nga xamee ne nii ñooy juróom-ñaar yi tiim ñu ñun ñëpp te xam dayoot suñ borom, ñoom day bañ déggee wax jooji ak asamaan ak li muy rëy rëy ak li muy am am doole, Tuuti mu màbb ngir li ñu wax dong ñoom ne Yàlla am na doom. Subhaana. Ba ñu waxee loolu, suñu borom dane takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqul ardu, suuf si nga xam ne moo leen téye, téye seen tabax yi, téye li ngeen am lépp, li muy dëgër dëgër dëgër, moom it tuuti mu moñaxoo, tuuti suuf si de daal di moñaxoo lépp ni nga xam ne nga koy gisee ci réew yi. Wa taxirrul jibaalu hadda, montagne yu mag yi nga xam ne moom ngeen di gis it, bañ déggee wax jooji tuuti ñoom it ñu daal di rot nekk pënd, ndax rëyaayu wax ji. Ñun ñu dégg wax ju mel ni ñu di koy wax ci suñu réew mi, mu mel ni dara xew. Ña koy ñaawloo ko néew duñu weesu ñaawlu wala di maslaa kàddu wala di ca wax wax yoo xam ne nii daanaka amul wax yoo xam ne nii yu solo la, lu dul ñu néew, illa man rahima rabbuk, na ko sun borom waxee woon rek, illa alladina amanu wa amilu salihati wa qalilum ma hum. Te ñi ko mën a faj ñi ngi fi, waaye kenn kenn waxu ci. Ñi ko mën a faj, waxuma ñi nga xam ne mënuñoo faj dañoo yam ci mën a wax dong, ñi ko mën a faj ñi ngi fi. Ndax kuñ ci waxaloon sa maam wala fa nga xaman moom nga yaakaar lu tol noonu, ñu taxaw fii ne diw sàngama ko gën, léegi tey balaa ngoon ñu def ci moom. Kii nag wax ko boobu ba léegi di tourner ci réew mi, lu ne mu di ko wax, ñu bàyyi ko. Te ku wax ci moom sax kooka la ñuy wax daal koy ayibal. Moom mooy kan wala mooy lan ba nu ko neex wax ci jëmmi suñu borom ji tabaraka wa taala ba nit ñi bàyyi ko. Te du moom donc looloo tax yeneen gone yi buñ fi génnee wax wax yu garaaw yoo xamee ne nii yu mënta dugg ci nopp la, kenn du leen wax dara, ndax la ñuy wax dañ leen caa jiitu. Doomu aadama yi dara yitteelu leen lu bari ci ñoom bokk lu dul seen loo xamee ni seen intérêt dong. Dara leen nekku fi lu ñuy jongante fi mu ne nii lu dul kenn ku ne fa nga xam ne moom nga gëm wala la nga gëm rek, buñ ko laalee nga daal di jóg wala nga di ko puukare woo, jàpp na yaa ngi ci dara wala la nga lu waaye man di def di puukare woo la nga xam ne moom nga gëm la fa nga gëm ay esthétique, loolu lépp kenn loolu kenn ko ne mën na ko. Ñun dañoo demut ci diina ji, demuñu ci àdduna bi, avancé wuñ ci diine, avancé wuñ ci àdduna. Xataa mbirum àdduna mi nga xam ne ñi ngi koy yor portable yi yooyu dañ ñee ñooy liggéey rek ñëw jaay ñu ko njëggu seer, ñu nekk ci manipuler di fooka di xool ay caaxaan rek, jàpp ne ñu ngi ci dara. Fexe woo créé ab portable wala loo xam ne lu mel ni moom la, waaye yor ko di ca gaaruwaale, di ca esthétique, di wane ne man maa tollu feeg ki ma yor moo man ak moo def nangam ak nangam ak nangam. Loolu dong fi mu ne nii moom la ñuy puukarewu. Ba ci mbirum àdduna demuñu ci, ñu jàpp ne mbirum diine yi dem nañ ci, fenn lañ demagul. Ba noppi suñ borom tabaraka wa taala saa su ne mi ngi xëpp yërmandeem na Sénégal lii nga xam ne ñu ngi ko fiy wax ak li nga xam ne mi ngi fiy xew ci xeeti bokkaale, wallahi xeeti mbir yu seer yi nga xamee ne nii moom moo xew ci lii nga xam ne ni mooy njëg-njëg yu demee noonu, loolu lu tuuti la ci yërmande suñ borom tabaraka wa taala bu dong aku baaxam aku njëggalam. Waaye kon alak ñu alak na lu gën a aw xeet ci lu gën a néew ci li nga xam ne moom moo fiy xew. Te ñi kilifa yi nga xam ne ñoo war a wax ca loola ñi ngi ne xiim xiimaaral fañ nekk, lu dul koo xam ne ni laan nañ la nga xam ne mooy sa intérêt dong. Suñ borom tabaraka wa taala lii la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo bokkaale woon, kon keneen ku taxaw di bokkaale mën na koo amaale daraja. Képp koo xam ne da ngay bokkaale suñu borom, yaa ka ngay bokkaale su ko weddiwut, bu ëllëgee suñu borom dana leen dumate, kenn du ko faj. Suñu borom nguuram gi mel ni moom dong moo ko moom, ëllëg yowmal xiyaam la fay xew mel ni moom dong moo ko xew, moo ko xam, te la nga xam ne moo fay amit lépp moo koy dogal. Taxaw wax fa sax kenn ñi moo ko ci kanam suñu borom lu du ne dalaa jox ndigal. Ba ci malaaka yi nga xamee ne nii ñooy malaaka yi nga xam ne ñoo gën a jege suñu borom sax, suñu borom nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñu taxawee ñoom ñëpp def ay sàppe raf donc kenn ñemewu ko, waxuma laa di wax lu dul ko suñu borom jox ndigal. Laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahman. Wax rek, waxuma laa nag ne da nga fay am benn effort wala boog da nga fay am benn pouvoir. Kon kuñ ci bokkaale nga ne tel bu ëllëgee te fekke ko man koo faj, bu ëllëgee yàkkalay bokkaale yéen ñaar ñëpp la suñu borom di boole lakk. Ndax loolu la wax ba ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tax ba mu déggee waaja naa bu soobee Yàlla ak yonante bi, gis nga ci kanamam dana ko ndax da nga maa bëgg a def bokkaale Yàlla, da nga maa bëgg a bokkaale ak Yàlla, neel bu soobee Yàlla dong. Wax nañ la léegi Isa alayhi salaam, moom it bi nga xam ne wax nañ ko wax ji nga xamee ne ni moom lañ ko wax, dane leen Yàlla dong mooy sama borom di seen borom, kon jaamu ji leen Yàlla te bàyyi ma fi. Yonent yi la ñuy baax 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 ak la ñuy am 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 ay daraja, ñu ñuy topp lañ, waaye du ñu ñuy jaamu, du ñu ñuy yaakaar, du ñu ñuy sàkku ci ñoom ndimbal wala ñu am dara ci nguurug suñu borom bi. Ñoom kay lay seen mission, lay seen métier mooy kaay leen ñu won leen Darajay suñ borom ak màggaayu suñ borom ak fi nga xam ne fa la suñ borom nekk, ñu jox ñu ànd ñun ñëpp jox ko cër ba. Waaye ñi fi nekk léegi di wax ci baas yeeg ñi nga xamee ni ñooy kii, li si ëpp ay nit, ay doomu aadama la ñuy jox cërub suñ borom boobu. Bu ko defee nag nit ñooñu fa ñu waroon a teg suñ borom tabaraka wa taala ñu teg fa ñooña. Nañu waroon a jaamoo Yàlla duñ ko jaamoo Yàlla, la ñu waroon a gëm ci Yàlla ñu gëmee ko noonu. Loola tax boo ci waxee kenn mu ne la li may gëm gëm naa ko jeex na, loolu du la ci kii, ndax ba mu xëyee juddoo ba léegi ci lii lañ koy nàmpatal, bu saa yu xëy loolu lay dégg, loolu lay gis. Mun doomu aadama mun ta topp lu dul lu mu xam, mun ta gëm lu dul la nga xam ne moom la xam. Nit ñi dañ leen a waroon a xamal diine suñu borom tabaraka wa taala ji, xamal leen lislaam, xamal leen wéetal Yàlla, ñañ topp jaarale leen foofu, bu ko defee ñu topp ji Yàlla. Waaye ñañ topp ak ña nga xam ne ñoom lañ yaakaar xamaluñ leen diine, seen maam ak seen bopp lañ leen di xamal. Loo tax bokkaale bi daal di tasaaroo fii ci àdduna bi. Loo tax lu ñëw lu ne bu mu ñu bett. Yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala yàgga daboog yërmandeem rek. Yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala yàgga daboog ak ñeewanteem. Yàlla nañu suñ borom tabaraka wa taala yàgga daboog ak njëggalam. Waaye lu ne mën naa xew fii ci suñu réew mi. Suñ borom mi nga xam ne mooy borom yërmande nag, di borom ndimbal, di borom xéewal, di borom ñeewante ci jaamam ñi, Yàlla na yàgg jëflanteeg ñun ci ñeewanteem googi ak yërmandeem ju bari ji ak njëggalam gi. Innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi.